Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yaakaar naa lii su ngeen ko déggee xam ne ndigal jógati na jëm fan kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci fan Ndar Fall, ku nekk ca bopp ba Serigne Cheikh Bintou Fall. Ñu ko ñaan su borom yàggal ko, wéral ko te kattanal ko ak mboole njabootu Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gépp. Fan la ndigal la jógee? Ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toogee tey jotaayu Cheikhul Khadim. Kan la ko jox? Serigne Amdou Modou Mbenda Fall mi nga xamante ne moo toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndigal loola mooy lan? Mooy 24 waxtu yoo xamante ni bii turu Yàlla lay nekk, wurul dakk. Muy commencé le 22 bii ñu nekk, muy le 22 décembre à partir de 16h ba jeudi 23 à partir de 16h. Sëriñ bi nag di ci woo képp koo xamante ne bii mooy sa jëwriñ ci kër si Modou Abdoulaye Fall Ndar, waaye di soññ képp koo xamante ne bii yaa ngi ciy ñëw ci nga sol déguisement bu matale sëkk, waaye tamit indaale yar ak teggin ba nga xamante ni bii lépp loo xamante ni bii sëriñ bi dël na ko ci bis bi ñu dajee ak loole. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ñaan ñëpp suñu borom dafa ñu tawfeex tey seet barke maam Cheikh.